Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def. Man maay madame Diabaté Ousay Bari. Waaw, Cheikhou moom macha Allah nitu social la, moom ci dimbali nit rek lay dox. Donc lii keroog ba Lions yi amee seen victoire la ne waa Médina dinaa leen defal fête, sargal jigéen ñi, defaale ko ci mois de mars bi, occasion mu def ko ci mois de mars bi pour sargal jigéen ñi. Ndax Cheikhou dimbali nit rek la mën. Cheikhou bëgg na nit, baax na, yaru na. Man mii jabaram xam naa ci dara, teg na ma sama place, respecté na ma, man namuma dara, macha Allah.
Waa Jabaate dañu nekk ay xale yoo xamante ne ñu ko déggal lañ, moo tax mu taamuñu ci bësam ñu solal ko ay hôtesse. Nit ku baax la, nit ku humble vraiment. Biñ ko xamee ba tey changé wul, nit ku baax, ku am yërmande si nit. Ñun bu ñu xewlewee daf ñuy jàppale, moo tax ñun tamit bu xewlewee dañuy ñëw nekkal ko si bësam. Mën naa ne yëg bi mu yëg nit moo tax mu neex ñu, parce que muy xale muy ndaw ñëpp la jox cër, ñëpp lay nuyu, ñëpp lay kafal, ñëpp lay reetaanal lool. Maa ngi koy ñaanal gudd fan, mu am wér-gu-yaram, sutura àdduna ak àllaaxira, lépp lu muy mbëbët mu yegg ci ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Sama papa vraiment nit ku baax la, nit ku compréhensif, dafa yàqam ci daw si bagage nit, dafay dimbali nit vraiment. Sama yaay tam aussi de même, elle est très courageuse, elle est gentille, elle est adorable, daf may topp di daw comme si xale bu ndaw la, elle est très gentille. Dama leen di ñaanal gudd fan ak wér, ma màgg ba ñu fekkee sama njëriñ.
War naa taxaw bësam nag, ndax nag kalajo la sangoy maaminanka lu poli di wax ne doko bandum moom laa wax. Man sama waasu suñuy xewle la lu ma jàpp dama koy baax, surtout lu ma moom mooy Seydou Diabaté, sama grand la. Kalaju la sangoy maaminanga mu ne ma Djiby Dramé, mu ne ma man maa promettre waa Médina si Sénégal jëlee coupe dinaa la indil fii du 39. Bu ñu jëlee coupe fekk ma bari voyage lool, mu ñëw jox ko bés muy tey le 12, mu ñëw bégal ko. Kon nag moo tax ma déplacé wu, te lu ma déplacé neex na ma trop ndax Cheikh jaral na ma ko.